You doing? Asalaamaaleykum gars yi, ziar naa leen lu bare bari, di leen jox seen wàccuwaay, di leen dalal ci seen chaîne YouTube bi ngeen taamu, Kaay Làkk Anglais. Tey nag dañuy jël leçon bu am solo, muy nekk ñaari dialogue. Dialogue yi nag, na nga fexe ba bu la ci benn raw, parce que dinañ ko expliquer, leeral ko ba mu leer nañ, waaye dafay àndaale ak pratique. Na nga ci bàyyi xel. Noppi nga ñu dem ay woo. Ok, dialogue bi nuy njëkk am dafay wax ci weekend. Week mooy semaine, end mooy jeexantal. Kon jeexantalu semaine bi, jour yi nga xam te ni moom mujj ci semaine bi, moom la ñu wooye weekend ci anglais, ki samedi ak dimanche. Jour yooyu la gars yi di faral di noppalu, weekend. Ok, dialogue bi nag dafa commencé ay daan ni: "How was your weekend? How was your weekend?" Sa weekend naka la demee woon? How was your weekend? Naka la sa weekend demee woon? Bi daal di koy tontu ni ko: "I had a busy weekend. How was yours?" I had, passé na, dégg nga? I had a busy weekend, passé na weekend bu occupé, maanaam weekend bu xat. How was yours? Sa bos nag naka la demee woon? Maanaam man sama samedi ak dimanche bi nga xam te ni moo jàll, dama ci occupé woon lool. A busy weekend mooy weekend boo xam te ni amu ci jot, dégg nga? Moo tax ma daal ni ko passé na weekend bu xat, weekend bu occupé. Daal ni ko nag: "How was yours?" Yow sa bos naka la demee woon? Kon delloo na ko laaj bi: yow it naka la sa bos demee woon? Naka la sa weekend demee woon? Ay daal di koy tontu ni ko: "I went on a trip to Paris. I went on a trip to Paris" mooy dama tukki woon Paris. I went on a trip. I went on a trip to Paris. Dama tukki woon Paris. Dégg nga? Kon loolu mooy dialogue bi, waaye dañuy gën a yaatal affaire bi, dégg nga? Kon dañuy dugg ci lan? Practice. Pratique la ñuy dugg. Kon na nga ci bàyyi xel bu baax a baax, muy nekk ay laaj ak ay tontu yu ñëw. Ok, man nga dégg "How was your weekend?" comme ni nga ko déggee ci dialogue bi. Soo koy laaj aussi nit, loolu nga koy wax. Semaine bi weesu li bi weesu na, weekend bi, maa ngi jégalu, nga bëgg koo laaj naka la sa weekend demee woon, danga naa ko: "How was your weekend? How was your weekend?" Naka la sa weekend demee woon? Nit ki aussi mën na la laaj: "How was your day?" Dégg nga? Mën nga des nit ci guddi gi mun la: "How was your day?" Naka la sa journée demee woon? Naka la sa bis demee woon? How was your day? Kon how was nga daal di ciy teg li nga koy laaj, muy naka la demee woon, dégg nga? Naka la demee woon, how was. Ok, man nga dégg: "How was your holiday?" Naka la sa vacances demee woon? How was your holiday? Naka la sa vacances demee woon? How was your holiday? Naka la sa vacances demee woon? How was your Tabaski? Exemple, bu Tabaski gi jàllee, sooy laaj nit ki: "How was your Tabaski?" Naka la sa Tabaski demee woon? Dégg nga? How was your Tabaski? Dégg aussi, comme Korité jàll na, mën nga wax: "How was your Korité? How was your Korité?" Dégg? How was your Korité? Naka la sa Korité demee woon? How was your Korité? Naka la sa Korité demee woon? Dégg nga? Wala nga bëgg a laaj ni ki naka la sa Noël demee woon, nga ni ko: "How was your Christmas? How was your Christmas?" Naka la sa Noël demee woon? Dégg nga? Sa fête Noël naka la demee woon? How was your Christmas? Ok, dañuy def lan? Listen and repeat. Déglul te nga baamu. Kon fii nii su ma waxee, da nga koy déglu bu baax a baax, nga dégg ni ma prononcé baat yi, nga daal ci jaaraatal sa bopp, dégg nga? Kon nañ dem. I had a busy weekend. Waxal: I had a busy weekend. Macha Allah. I had a busy weekend mooy amoon na weekend bu xat, weekend bu occupé boo xam te ni aw ma ci woon jot. I had a good weekend. I had a good weekend. Passé na Semaine bu li bu neex, weekend bu neex. I had a good weekend. Passé na weekend bu neex. A good weekend mooy weekend bu neex. Kon soo leen nit ki laajee naka la sa weekend demee woon, ngeen ko ah, man de sama weekend neexoon na, mën ko wax ci anglais: "I had a good weekend." Ok, ba tey "I had a fun weekend" man na nekk. I had wala "I had a fun weekend". I had nag ak I had benn la. Américains yi ñooy faral di wax had, ni ki have ak have. "I had a fun weekend" mooy am na wala passé na weekend bu neex, passé na weekend bu neex. Fun fay tekki lu neex. I had a fun weekend, passé na weekend bu neex. I had a terrible weekend. Su fekkee sa weekend neexul, dafa naqari, nga ni "I had a terrible weekend", passé na weekend bu naqari. I had a terrible weekend, passé na weekend bu naqari. Fekkee da nga tukki woon, exemple ni ki Dakar nga demoon, nga ni "I went on a trip to Dakar." I went on a trip to Dakar. Went passé go la, dégg nga? Go passé bi muy went. Kon I went, demoon na. Comme ndax daf ne la naka la sa weekend demee woon, kon lu wëy la. I went on a trip to Dakar. Dama tukki woon, demoon naa ci tukki Dakar, dama tukki woon Dakar. I went on a trip to Dakar. Ok. I went on a trip to Paris. I went on a trip to Paris. Dama tukki woon Paris, comme ni nga ko déggee ci dialogue bi. I went on a trip to Paris. Dama tukki woon Paris. Ba tey mën nga wax "I went on vacation to Spain." Dama demoon vacances fee nga xam te ni mooy Espagne. Spain mooy Espagne. Spain mooy Espagne ci anglais. I went on vacation to Spain. Dama vacances woon fee nga xam te ni mooy Espagne. I went on a business trip to Japan. Dama demoon ci tukki business fële nga xamante ni mooy Japon. Japan mooy Japon, jàpp ko bu baax. I went on a business trip to Japan. Dama demoon ci tukki business fële nga xamante ni mooy Japon. Leer. Dañuy dugg ci beneen dialogue bi. Moom nag dafay wax ci breakfast. Breakfast mooy ndékki. Kenn du wax nag breakfast, mi first lañ koy leer, breakfast. Ok, ay def nii: "What do you have for breakfast? What do you have for breakfast?" Lan ngay ndékkee? Loolu lay teg ci wolof. What do you have for breakfast? Lan ngay ndékkee? Bii ni ko: "I normally have some coffee. What about you?" I normally have some coffee. Café laay faral di ndékkee, dégg nga? Habitude la ci man, maanaam café laay faral di ndékkee. What about you? Yow nag? What about you? Yow nag? A ni ko: "I usually skip breakfast." Man de damay faral di bañ a ndékki. Skip breakfast mooy nga bañ a ndékki. Skip breakfast mooy nga bañ a ndékki. Ok, I usually skip breakfast mooy damay faral di bañ a ndékki, maanaam léeg-léeg du ma faral di ndékki. Listen and repeat. Déglul te nga baamoo. Déglul te nga répété. Su may wax na nga déglu bu baax, su ma noppee nga baamu ndànk. Dañ dem. What do you have for breakfast? What do you have for breakfast? Wax nga ko. What do you have for breakfast? Lan ngay ndékkee? Lan ngay ndékkee? What do you have for lunch? Lan ngay faral di añee? Dégg nga, lii nag habitude la. What do boo si ni tax mu ni what do, dégg nga, dafay wane ni habitude la. Ok, what do you have for lunch? Ndax jëfandikuwul passé, jëfandikuwul liy ñëw. Kon what do you have for breakfast? What do you have for breakfast gi mu njëkk a wax mooy lan ngay faral di ndékkee. What do you have for lunch? Lan ngay faral di añee. What do you have for lunch? Lan ngay faral di añee. What do you have for dinner? Lan ngay faral di reere? What do you have for dinner? Lan ngay faral di reere? Jaar nga ci yooyu yëpp. Nañ continuer tontu yi. Mu ni: "I normally have some milk."
Man de meew lay faral di ndékkee. I normally have some milk. Meew lay faral di ndékkee, maanaam habitude ndékki daal lu ci baaree bari maa ngi koy, moo tax mu wax normally, dégg. Maanaam moom meew ci boppam mooy moom la ëpp lu muy ndékkee, moo doon li nga xam te ni mooy habitude am mu koy faral di def. I normally have some milk. Meew laay faral di ndékkee. I normally have some bread. Mburu laay faral di ndékkee. I normally have some bread. Mburu laay faral di ndékkee. I normally have some fruit. Fruit laay faral di ndékkee. I normally have some fruit. Fruit laay faral di ndékkee. Ma leen di laajaale ci commentaire yi, rawatina saa wolof yi, naka la ñu waxee fruit ci wolof, dégg nga? Fruit nuñ ko waxee ci wolof, soxla naa ko ci commentaire yi. I normally have some fruit. Fruit laay faral di ndekkee. I usually skip dinner. I usually skip dinner. Duma faral di reer. I usually skip dinner. Dégg nga, skip lunch mooy nga bañ a boo skip breakfast mooy nga bañ a ndékki. Kon skip aussi dinner mooy nga bañ a reer. I usually skip lunch. Léeg-léeg duma añ, maanaam léeg-léeg damay tëb añ bi, duma añ, dégg. I usually skip lunch. Léeg-léeg duma faral di añ. I usually skip breakfast. Léeg-léeg duma faral di ndékki. I usually skip breakfast. Léeg-léeg duma faral di ndékki. Su ko defee mu nekk lu am solo lool, waaye itam ma lay laajaale ci commentaire yi: how was your weekend? Yow mi may seetaan, sa semaine wala sa weekend naka la demee woon? Dégg waaw, naka la sa weekend demee woon? How was your weekend? Naka la sa weekend demee woon? Ñu leen di fàttali ba tey ni képp koo xam te ni da nga soxla suñu programme bii muy programme 3 mois bi, wax dëgg Yàlla, macha Allah, mu nekk programme bu efficace te neex a jàngee anglais, da ngay ñu yónnee message ci numéro bi WhatsApp, incha Allah, 75 634 34 98. Kay làkk anglais ba baneen yoon. See guys.